Santaat Yàlla ndax 2 weer lu nangam yeneen malade ñoo fi nekkoon, ñu di leen traité. Def naa docteur sax am na interview bu mu ci def keroog, leeralal na ko, maanaam ci ndigal la ci jotoon ci ay kilifa, moo tax mu jëfe loolu. Yàlla def na faj nañ leen ci jàmm ak salaam ba Yàlla def ci tawféex ba instant bi benn malade mën nañ ne nekkatul ci centre de santé Darou Manane. Mais nag jeexul ci Touba, mais centre de santé Darou Manane amatul benn malade Covid 19. Waaw, ci loolu biñ ci amee ndigalu docteur Sylla, ñu koy sant ci liggéey bi ak di ko jaajëfal ci taxawaay bu rafet bi mu def durant camp bi yëpp. Ñu ko ci ñaanal Yàlla, li mu bëgg moo xam, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Ñu am ci moom ndigalam mu war a ubbiwaat paj mi ci pour askan bi yëpp ci wàllu bépp feebar boo xam ne moom la nit ñi daan am pour di ko soxla ci barabu fajukaay bi. Ñoom ci ndigalam pour nettoyer waat barab bi ba mu yemboo ak ni ko ministère de la santé bëgg ak cet bëgg ko. Ginnaaw bi fa service d'hygiène jaaree, pompé ko, désinfecté fépp foo xam ne malade nekkoon na fi ak foo xam ne nit ñi doon nañ ko fréquenté. Ci loolu lañ ñëw nag tey pour jëm ko raxas, nettoyer. Naam tilimut, mais dañ ciy jaaraat ci kawam rek pour gën ko yeesalaat. Waaw. Dañ ciy santaat Yàlla bu baax ndax ñu dañuy jëfandiku, dañuy jëflante ak nit ñi. Xamoon nañu ne amoon nañ ay jafe-jafe pour dem ci yeneen barabu fajukaay yi. Naam ñoom dañoo tàmmoon barab bii. Maanaam ñun ci benn pàll dañu am beneen liggéey bu ñu ci yore muy ci wàllu mutuelle de santé, dañ ci bari ay bénéficiaires yu ñu liggéeyal. Maanaam ñoom dañoo am jafe-jafe pour dem ci yeneen centre yi, maanaam naam ñu ngi leen fa doon faj, mais miinuñu ko. Fii lañ gënoon a miin, moo tax xam naa ne ñoom bi ñu jotee xibaar bi dañ ci, waaw, moo gën a jege, moo gën a accessible ci ñëpp. Xam naa ñi ci jot xa waxtaan ñëpp wax lañ ne barab bi dina ubbiwaat lundi 1er juin. Satisfaction bu mag daal lañ ko jëlee, waaw.
Dañ ci amaat mbégte bu rëy rek di wax ni comme population yi, nu ko sama waay naataango waxee sànq, amoon nañ benn frustration parce que dañ doon jóge fii dem ci bërëb yi xaw a sori, dem di faju foofu noonu, donte ñu leen doon faj sax, mais coono bu ñu ci dajal ak Covid 19 bi, xam nga dugg ci transport beeg, xam nga ñi aaje dem dikki beeg yooyu noonu, xam nga risque la, loolu tamit ay risque la woon. Léegi bu Yàlla defee jàmm bañ jotaal si suñu hôpital bi, dañ ciy santaat bu baax daal, di santaat personnel de santé bi nga xamante ni aussi ñoo doon def travail bi, traitement ñu doon traité malade yi ci conditions yoo xamante ni difficile na trop, parce que fii moyens yi xam nañu demee fi noonu. Déjà sax hôpital bi sax amul ambulance, déjà ambulance amu fi, parce que ambulance dafa defoon soog jamono yi avant Covid bi, ci avant Porokhane bi ci la defoon soog ba jusqu'à présent ba léegi centre de santé amaatul ambulance. Déjà loolu tamit ay difficulté la. Appel bu ñuy lancé autorité la aussi ñu jàpp ci centre bu baax, parce que centre Darou Marnane dafa nekk loo xamante ni dafa rëy trop, li mu zone coiffé moo rëy. Kon il va falloir que état bi bàyyi leen, bàyyiwaat leen xel bu baax a baax a baax, dolli leen personnel, dolli leen équipement. Ci équipement yi aussi ambulance, benn ambulance doyuñu, kon il faut que ñu dolli ñu ambulance te jàppale waat centre bu baax a baax. Ba États-Unis xam nañ centre Darou Marnane, ba Paris foo dem, Chine xam nañ centre Darou Marnane, parce que ñooy accueillir premier malade bu Covid 19, ñoo accueillir fii centre bi. Xam nga kon moo tax tey hôpital bi turam egg na tey foo xamante ni tey ñëpp xam nañ ko, chinois yi xam nañ hôpital Darou Marnane, centre de santé Darou Marnane. Kon nag état bi dañ koy lancer appel une fois de plus mu gën a taxawu centre de santé bi, jox ñoo jox mooy, parce que fii personnel bi sont qualifiés, sont tellement qualifiés, ñu ngi leen tàgg fu ne, mais nag amuñu les moyens qu'il faut. Parce que tey boo xoolee tey ba centre ba malade bi ñëwoon fii tey, amoon nañ tiitaange si suñu personnel bi, parce que mettre nañ leen en quarantaine sax, parce que lan moo ko waraloon? Parce que amuñu woon les moyens qu'il faut. Donte boobu ñuy wax Covid, mais war nañ jël suñu métuwaay bi bu newoon moyens ñëw fii, boobu duñ tiitaange du si am. Parce que bu fekkoon ni moyens ñëw fii, danañ jël suñu motuwaay, personnel bi dana jël seen motuwaay nga xamante ni malade bu ñëw dañ la accueillir comme il se faut, mais malheureusement tel n'était pas le cas. Kon nag dañuy ñaan dañuy naan état bi nga xamante ni ñoom ñoo yore, ñooy autorité bi, ñu gëstu hôpital bi, te xam ne hôpital bi hôpital buñ war a taxaw la, parce que ñu ngi coiffé dafa bari lool lool lool. Waaw, di amaan mbégte bu baax a baax daal ci recevoir aat lu suñu centre poste de santé bi daal.